Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Cheikh borom baax la ñuy fekk si waat Touba ci dëkk bu sell bi. Dëkk bi su ma fi duggee sama yaram day daw, bu ma fi duggee damay bëgg, mais bi ma ko fekkee dafa am lu ma dee ne ma am na lu rëy lu war a xew Dakaaru. Na ñëpp fagaru, na ñëpp waajaat, na ñëpp jugaat seen bopp. Mbokk yi, li ma sëriñ bi wax dalul am xel. Dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne Cheikh borom baax, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo siyaare, di la nuyu, di nuyu mboolem jullit yëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bachir, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di leen ñaanal yéen itam. Salaam.
Sëñ Cheikh, am na xam-xam bu Yàlla def ci yow, nga dëkk dëkk boo xamante ni ci wàllu xam-xam mën nañ ne ku ko mënul jàppal nga fiy dëkk. Bu ñu nee Touba boromi kurus, bu ñu nee Touba boromi li nga xamante ni mooy ijaaba, dëkk bu sell nga nekk fi nag di jëfandikoo turu Yàlla, waaye di jëfandikoo xeeti xam-xam yoo xamante ni tey Touba ak li muy rëy rëy naw nañ la ci. Bokk na ci li nga xamante ni Touba dañ la ciy bàkk mooy sëñ Cheikh am na seet gu muy seetee goo xamante ni bu la ci waxee soo ko jëfee Yàlla doxal seen mbir. Seet boobu ban façon seet la ba Touba ak Ocass ak li ko wër di la ci tagg ak di ko faral di coow?
Seet boobu, Alaaji dégg, du lenn lu dul li ma Yàlla xamal ci Alxuraanul Karim. Ma dàq ko ñëpp, gën koo mën ñëpp, muy seet. Maanaam dama lay seetal ba wax la sa mbiri bopp yi nga li nga war a dugg suba ak li nga génn dem. Ci Alxuraanul Karim làkk. Maanaam bu ma la seetalee da ngay jàpp dama dëkkoon ak yow te doo ma gis te gisoo. Waaw, loolooy seet. Te seet nag bokkut ak ku ñuul keek lu gàtt leeg loolu. Dama lay tuddal li nga bëgg a dégg, moom laa lay wax, ak fa nga jëm, lan nga ca bëgg, maanaam la nga fa nga jëm, lan nga ca bëgg, moom laa lay wax mu leer nañ ne lii nga bëgg nag, li nga bëgg nag boo ci yeggee lii ak lii ak lii moo ciy am, ba boo eggee nga xam ne waxoon naa la ko.
Mais seetu chiffre, est-ce que mën naa jàpp ay nit? Dama gis ay yenn sëriñ ñuy seetee ay chiffre. Yow loolu da nga koy dëggal wala da nga koy dàq?
Du ma ko dëggal waaye dama ko weddi. Li may dëggal daal mooy li ma nekk. Muy Alquraanul Karim laay seete, te maa dàq seet ci mbooleem koo xamante ne bii yaa ngi yor kurus naan da ngay ñaan. Waaw, mbooleem kuy jàpp kurus di ñaan maa la dàq seet. Ndax sëriñ si sax laa la wax, bu demee ba jaaxle seen mbir bopp, man la ñuy wax ma seetal leen. Sëriñ si seet maa leen di seetal, xanaa kon maa dàq seet ci gaay.
Man am na leen lu ma jaaxal tamit. Dama gis sànq xale bi andil la lu toll ne bu walis, nga tijji ko, ma gis mu nekk am mbind moo xamante dañ ko lëmas. Mbind ma na ma toll, boo ko tàllalee ab taaxaar la, presque toll na angle ba angle. Bind moomu ci lan lay dox? Nga ne ma bëgguma nag caméra wane ko ndax lii bët du ko tegee ku dul ki koy jëfandikoo, waaye ci lan lay dox?
Ci alal képp nag. Waaw, maanaam damay wax tamit ne mbooleem koo xamante ni bii Yàlla dogal na ne bëgg nga alal, sama walis woowu nga fexe ba teg ci sa bët. Mbooleem ku ma ko jox, at mi buñ la doon dimbalee, balaa at mi jeex ngay dimbalee. Ngay dimbalee, nga nekk kuy dimbalee laa ñu lay wër ngay dimbalee, waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Kon ci alal rek lay dox.
Képp nag.
Mais sëñ Cheikh, da nga yëngu ci ginnaaw alxuraan leneen loo xamante ni mooy xob ak sunguf, da nga ci faral di yëngu wala?
Sunguf mooy xob, benn lañ rek. Ndax xob bu woowee boo ko dëbbee mu nekk sunguf. Benn lañ. Reen bu woowee boo ko dëbbee mu nekk sunguf. Sëriñ si xamul nañ ñëw laaj ma, ma dee leen yëf yi fan la nekk. Lépp benn la. Waaye nag sunguf soos noonu may joxe ci alal ci laa koy def ak ci li nga xam mooy cat, dama ci dindi ci sunguf, damay def bayre ci sunguf. Waaye nag sunguf li ma ci ëpp nag lu ma ci joxe moom ci wàllum alal ci si la jëm. Waaw, te yow xam nga bu baax a baax a baax li ma lay wax nii.
Mais jamono ji fi mu toll, est-ce que jotul tamit nit ñi kenn ku nekk am sa ndomba? Bu ñu nee ndomba, xel yëpp dem ci kaaraange. Kaaraange ñii dañ koy naan, kaaraange ñiy xott seen yaram sax ñëw ko ci. Boo demee fu mel ne Casamance, làkkat dañ koy def. Ba tey kaaraange am na ñoo xamante ni dañ koy suuroo, mais kaaraange li mag ñi wéral bokk na ci yi ngay sangoo nga xamante ni ndomba lay doon. Tey yan xeetu ndomba ngay digal jaam ñi, wala yan xeetu kaaraange yoo xamante ni jàpp nañ ne ku ko laal yow yii xew ci dëkk bi doo ci bokk?
Waaw, ndomba yooyu nag moom du ma ko joxe, ndax man du ma jox nit muy takk ba noppi tekki ko tey génn la nga takkoon nekkatu si yow. Kon loolu garanti wut. Li mu lay jox dama la ko jox nga sangoo ko daa ay man abadan. Kaaraange maanaam paaka dootu la duggati, mboole oto sax bu dawaloon wut si la nar laa fiir moom, bala ngaa egsi Yàlla doxale sa diggante ak moom dara. Waaw, nit même nit bu jëkkatoon fetal da koy teg waaye du la ma sa rey. Waaw, man kaaraange dama la ko jox nga sangoo ko benn yoon mu jeex. Waaw.
Kon doo jox nit lu mu takk?
Du ma jox nit mu takk.
Kon ndomba gi ci lan lay dox?
Ndomba gi am na ndomba gu may joxe. Waaye ndomba gi ci la muy dox moom Ci wàllum alal ci la jëm, waaye kaaraange moom du ma ko jox nit.
Dafa mel ni sëñ bi yow sa wàllu ñaan dafa gën a spécialisé wu ci wàllum tijji nit ci wàllum alal.
Waaw, alal moom xam nga nit ñi alaaji dégg dañoo sonn. Faaw nga dimbali leen. Nit ki boo ko joxee kaaraange mu kaaraange wu bay bëgg a dee te yorul ñaar dërëm, foofu la jëm. Nit ñi nañ leen tijji, wërsëg gi dox, kaaraange gi dox, ñaar yëpp mën na ànd te du am benn problème.
Tey jii gis naa ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi fii, des fois ngay waxtaan ak ñoom sax ci cadre nopp, ñun la kee sëñ Cheikh borom baax moo tax léegi ñemeetu la mooy soxnaam wala ñemeetu la mooy jëkkëram. Xeetu nopp bokk na ci téye sa jëkkër ba du la mooy, wala téye sa jabar ba du la mooy, wala sax nga noob nit ki ba loo bëgg ci moom Yàlla defal la ko. Sëñ Cheikh, nopp bëgg naa nga andi ciy leer.
Waaw, noob itam ni ma ko dàqee, ni ma dàqee seet ñëpp laa dàqee noob ñëpp. Waaw, maanaam sama noob moom du génn ay waxtu. Bu ma la ko defaloon maanaam fajar balaa tisbaar nopp gi jàpp, bu ma la ko defaloon tisbaar balaa takkusaan, man diggante ñaari waxtu yooyu ci lay nopp, diggante julli ba julli. Waaw.
Julli ba julli.
Ci lay nopp.
Dafa am waxtu.
Laa ilaaha illallaah. Gis nga nopp gi gën a wér mooy nopp gi nga xamante ne bii ñi yaa ngi koy def ci waxtu noddu. Kenn du ko tas, kenn du ko toj ci àddina. Te kenn dara mënu koo tere jàpp. Moo xam nopp gi wér nag, nopp gi nu mu mën di def day jàpp. Nopp dafa am ay heure, am ay waxtu yu ñu ko war a def. Li gën a wér mooy nopp gi nga xamante ni waxtu julli ci nga koy def, mooy waxtu noddu. Nopp googu boo ko defee ala kulli alin ki lay nobloo day gis résultat force. Force kay.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh borom baax mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Cheikh, nit ñi ñu bëri dañuy ñàkk kàttan. Ñii naan rab moo leen ko def, ñii naan dañuy fooy seen bopp, dañuy mballu, ñii naan sax dañ leen a liggéey, ñii naan soxna suñuy séqal moo am gaaf ba ku séq ak moom gaaw jot sa bopp. Yan tontu ngay andi ci wax ji nga xamante ni nit ñoo ngi koy wax, mu nekk ay wax yu wuute ci wàllum néew kàttan?
Naka noonu itam néew kàttan li ko mën a waral bari na. Waaye man awma lii moo koy waral, bu ko lii waralee danaa ko faj, bu ko lii waralee du ma ko faj. Ku mën a néew kàttan ak lu ko mën a waral ak moo foo ko mën a jëlee, boo ñëwee ma dindal la ko insha allahu rabbi. Te bu ma ko dindee nag nay leer ba ilaa yawmi diini dootoo ñaan lootu ci benn sëriñ kàttan. Dama ko dindi mu jeex ci yow tak.
Joxe sunguf wala ren wala lan?
Li ma koy dindee nag moom loolu moom du ma ko wax. Maanaam la may dindee néew kàttan moom fi mu nekk nii loolu mënu ma ko wax, ndax damay gis ne ñu baree baree bare bari ñi ngi wax li ñuy defee, waaye man la may dindee néew kàttan du ma ko wax, waaye ku ma ci jëflanteel dindi ko ci waxtu wu gàtt incha allah.
Sëñ Cheikh, dégg naa doo génn bëccëg, bu naaj bi tàngee kenn du la séen, lan moo tax loolu?
Waaw, loolu moom sama mbir bopp la man itam. Waaw, waxtu wi ëpp wi may gis mooy ginnaaw timis.
Ginnaaw timis.
Waaw.
Tàngoor ngay daw wala?
Déedéet, daw ma tàngoor sax de, maanaam ñàkk génn gi sama mbir bopp la.
Man waxtu ngay tijji?
Bu ma man maanaam doma nelaw sax bay tijji.
Waaye kon boo jekk-jekkee gëmm kon mel ni luy nelaw nelawlu, kañ ngay xoole?
Bu ma ne woon kap bët sama kurus gi wadda danaa ko tuubal sama borom, ndax jaayantuwu ma ak moom ay nelaw ci benn waxtu nag laa la wax maag Yàlla. Jaayantuwu ma ak Yàlla sama borom subhaanahu wa taala nelaw wenn waxtu, bu ma ne woon kapp kapp léegi mu wadd ma tuubal ko Yàlla ci ay naafila.
Kon njëgënaay lay pour lan la? Xanaa dañ ko fay teg pour café wala yooyu?
Déedéet alaaji, maanaam loo fi gis rek am na lu ko waral.
Ok.
Waaw, loo fi gis am, waaye li ma lay wax nii moom ala kulli alin moo am, mooy bu ma ne woon kapp kapp sama kurus wadd ma tuubal ko sama borom subhaanahu wa taala.
Ayca mbokk yi, Serigne Cheikh borom baax di jàmbaar di borom xam-xam di kilifa nekk ci dëkk bu sell bi nga xamante ni mooy Touba. Fii bu ñu fi ñëwee suñu xel dem ci sëñ Saliou Mbacke suñu yaakaar ja, waaye fii bu ñu fi ñëwee suñu xel dem ci Cheikh Ahmadul Bamba, waaye sëñ Mountakha Mbacke yàlla na Yàlla guddal fanam. Dëkk bi nag ku fi nekk te nekkee fi leen dul njub dañ lay vidé nga génn dëkk bi, waaye kii toog jàmbaar la te nit ku jub la te borom xam-xam la. Ñaan Yàlla, ragal Yàlla gi mu ci jiital rek bokk na ci li gën a tax ñu sawar jóge ba Dakar jël APS bi romb dëkk yu bëree bëree bëri fekk ko ci dëkk bu sell bi. Sëñ Cheikh, ñu bëri dañuy faral di am alal, surtout commerçant yi, mais dañu toog ba jëmmi jamono seen alal naax saay, ñi yàqule, doo xam sax fan la seen mbir tàmbale woon ak fan la seen mbir yam. Ku bañ a yàqule.
Waaw, lépp loo gis rek nit ki bu la ko Yàlla joxee da nga koy aar. Ka yàqule daa aarul rek, waaye bu aaroon amaana bu yàqulee itam lépp mën naa bañ a yàqu. Nañuy aar seeni alal di aar seeni jëmm. Waaw, loolu lépp daal day dellu ci kaaraange rek. Waaw, muy sama kaaraange gi rek, ku ma ko jox daal nga mucc moom, nga mucc fii mucc fële. Te nag man kaaraange yëmalu ma ko ci àddina képp. Waaw, bu ma joxee kaaraange, sama kaaraange day dugal nit aj aljanatul karim. Waaw, ndax li tax mu la dugal aljana mooy bu ma la joxee kaaraange mbooleem mooy Yàlla Yàlla tere lépp doo ko defati. Waaw, kon nag te Yàlla képp ku muy ku ko muy ci àddina fii boo demee moom fan la lay fayee? Waaw.
Sëñ Cheikh, booy nekk Touba nag, du ma sax booy nekk Mbàkke lay wax, parce que Touba dafa tur wi ëpp na tudd di tudd yooyu, mais booy yu bëri ñu ngi nekk Mbàkke ak li ko wër di jouer pari foot. Nee nañ ma yaa leen jox chiffres yi, Loolu nag ab question la boo xam ne dama ne woon su ma ñëwee dinaa laaj nga tontu ci. Booy yu bëri nee nañ yaa tax ñu sonal naar bi di jàpp naar bi. Da ngay ñaan ci pari foot kon.
Ah, moom daal xam naa ne.
Waaw rek, xam nga xale yi ñu bëri na faral di ñaan ay Sëñ Cheikh ma jox chiffre beeg chiffre bi Sëñ Cheikh ma ko jox di tontul rek, question la rek, dama ko dégg.
Xam nga man sax xaw ma lan mooy loolu. Man dañ may laaj rek ma leen di wax. Buñ ne ma ñaar ñaar yi nangam ma wax leen. Bu ñu amee bu Yàlla dogalee ma gis daal wax leen. Waaye xaw ma sax lu pari foot bu ma xamoon.
Équipe yi mooy gagné da nga koy def.
Maanaam ñoom ñoo may laaj rek.
Ñoo lay laaj.
Ñoo may laaj, man na ku ma laaj ma wax la.
Ku la laaj nga wax.
Waaw.
Kon loolu day firndeel ne maam sëriñ war nga mën a seet ci fànn yëpp.
Ci fànn yëpp, waaw. Fànn yëpp, maanaam Coupe d'Afrique bi ku kii, maanaam Coupe du monde bi bu tàmbalee. Man bu ma sañoon, bu ma sooboon, ma toog maxi bu démarré ma ne leen nii ak nii ak nii noonu lay demee. Waaw, penalty yi ci am ma wax la ko, corner yi ci am sax ba ma neexee wax la ko. Waaw, dafa am loo xam sama jot ma ko mayut rek, waaye wallaahi asim day sama xam-xam yegg na foo xam ne nii fi mu ne nii lu ma bëgg a def mën naa ko def. Li ma wax léegi rek, ëpp may at mën naa nekk, waaye ëpp ma xam-xam fii ci réew mi ñu nekk amul. Waaw, ak ku mën a doon nag.
Waaw. Dëkk bi lan la gën a neexee ci wàllum sëriñ? Toog di bind lu jëm ci wàllum këyit wala dugg xaw la, ban moo ci gën a neex ci dëkk bu sell bi?
Bokk na ci li fi gën a neex daal nga nekk fi li fi Serigne Touba digle. Waaye tamit nga bàyyi li fi Serigne Touba tere. Boo ko defee da ngay féex, Alaaji. Da ngay mel ne yaa ngi aljana rek. Maanaam dund gi àjjana am lépp dafay am. Waaye nag boo fi nekkee, ki fi nekk mu naqare ci yow ak loo mën a am mooy yow mi fi nekk di def li Serigne Touba di tere ba noppi te bàyyiwoo li muy digle. Waaw.
Allahu akbar. Loolu daal moo am solo.
Waaw, maanaam li Serigne Touba bëgg rek daal nekk ci.
Nekk ci.
Waaw, ndax dëkkam la, kenn moomu ko. Moo ko moom te da ko jaayante moom ak borom subhaanahu wa taala ba Yàlla jox ko. Kon yow mi Yàlla te nag dëkk Touba nga, maanaam dëkk Touba ak jagle la daal. Waaw, nekkul ñëpp fi bëgg a dëkk rek dëkk fi. Yow mi nga xamante ni Yàlla dafa dogal nga juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi, defee fi lépp, boo fi dëkkee rek nekkal ci li Serigne Touba digle, li ci des lépp mi ngi ci loxoom.
Lan ngay wax ñi naan café gu bëri baaxul, te boo ñëwee fii da ngay gis paa yi toog, kaas bu jeexee rek ñu dolli, kaas bu jeex nga dolli, loolu tamit war nga ci andi leeral de.
Maanaam feebar sax man fi mu nekk nii am na feebar yoo xamante ni ci café laa koy faje.
Café Touba gi.
Ci café Touba gi ci laa koy faje. Maanaam kattan nii rek bu ma neexoon kattan, boo ñëwee toog ma def li ma ciy def ci kaasu café bu jox la mbooleem lu jógoon ci yow dellusiwaat pour leeral la ci mbiri Yàlla Serigne Touba def ci café. Lu ko gën a barkeel ci mboolem lu ñuy jëfandikoo ci àdduna amul.
Tey ji jigéen ñu bëri bëgg nañu borom kër, secret jëkkër.
Waaw, secret borom kër itam yàgg naa ko wax Alaaji, te it yàgg naa cee def. Dafa am yoo xam ne sax daanaka du ma ci bëgg a waxati, ndax képp koo xam ne Yàlla dogal na ne borom kër jafe na la te bëgg nga ko, boo ñëwee ma jox la ko.
Jox ko.
Boo ñëwee ma wut ma jox la loo xamante ni bii da ngay am borom kër ci lu gaaw te du weesu 14 fan incha Allah rabbi.
Mais sëñ Cheikh, damay gis Europe des fois nit na cëpp def un an am këyit, nit na cëpp def 2 ans am këyit, nga gis koo xam def na fa 10 ans wala 5 ans du am këyit. Dafa am nit ñoo xam waruñoo am këyit wala wërsëg yi ñoo tolloowul.
Waaw, am na ñoo xam ne dinañ ko am, am ñoo xamante ne bii ba ku leen mën a ñaanal ci àdduna dooñu am kayit. Dafa am dégg si ñoo xam damay dalal seen xel rek, waaye xam naa ne ñii moom duñ ay nit ñu war a am kayit. Waaw, ndax Yàlla mënut a jox ñëpp, maanaam mën naa jox ñëpp waaye du jox ñëpp. Waaw, ñii seen wërsëg mi ngi nekk ci dañuy dem ñëw doog a am fii ci Sénégal. Ñii seen wërsëg mooy jóge Sénégal dem jëli. Am na ñoo xam dañ fay nekk waaye ëllëg kulli ay leen fii la ñu mujjee. Seen wërsëg a ngi fii ñu bàyyi. Moo tax mënuñoo fexe ba am kayit nag, lu ñu liggéey joxe ko waaye duñu am kayit mukk. Waaw, nañuy xollu seen mbir balaa ñuy sonn. Man ku ma woo ma ne doo am kayit bay boo nga wàcc te ñëw.
Nit bëri na ku tukki te tukki jigu ko.
Ah waaw, moom lépp looy def da ngay laajte bañ wax la ne la jig na la demal nga doog a dem. Boo demee tamit bu fekkente ne bii maanaam jig lañ la waxoon ne la jig na la, da ngay dem rek mu commencé dox. Waaye nga dem nga jékki-jékki rek dégg ñu ne tukki tukki tukki, nga jékki-jékki dem te sa wërsëg nekku fa. Te wërsëg bi nag Alaaji da am na ñoo xam ñi ngi toog ci seen wërsëg ba ci yàgg ñu wàcc seen wërsëg dem romb ko di wuti, te fekk na fi ñu nekk lañ bàyyi seen wërsëg.
Bokk nga ci sëriñ si naan Sonko day nekk président, da ngay dàq wax jooju wala da nga koy dëggal?
Bokkuma ci sëriñ si naan Sonko day nekk président, bokkuma ci itam ci ñi koy dëggal, bokkuma ci ñi koy weddi. Man am na ci kandidat koo xam ne ni maa koy fal 2024, moo tax man duma ci wax ci loolu incha Allah waaw.
Yaakaaroon Macky jëlaat yëf yi parce que tamit ak stade yi ak li nga xamante ne mooy autoroute bi ak yooyu, président mi ngi liggéey de.
Waaw, loolu moom fànnam la, da ko war a def. Bu defaroon Sénégal gépp ba mel ne Palais, ba mel ne Paris tamit, lu mu war a def dafa def la rek.
Moo tax ñu war koo dolli beneen mandat.
Ah, loolu moom dëgg Yàlla, maanaam dolli gi ak ñàkk dolli gi moom mbiri sénégalais yi la.
Boo gisee xale yi ndaw yi bu ñu xëyee rek benn politicien jox leen xaalis neexal leen ñuy wër di sànnante ak état wala di sànnante ak takk der yi tamit, jeunes yi tamit jot na tamit ñu dugal ñenn ñi ci néeg tànd leen par quatre Duma leen wala ñeneen ñu wax ak ñoom bàyyi ñu def. Takk der yi suñu nawle lañ, takk der yi suñu kaaraange moo leen tax a jóg, nañ leen jox cër, nañu leen respecté.
Waaye itam takk ndeer yi nañu respecté xale yi te xam ne gone yi ñuy dàqantee la ko dóor ak a faat ëllëg ñooy nekk lu mën nañoo doon lu ne ci fii ci réew mi. Waaw, maanaam daal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk na nga xam sa dayob morom. Takk ndeer yi nañu xam ne seen rakk lañ bàyyi ci kër ga, ñooy jàkkaloo wat ak ñoom. Xale itam nañu xam ne seeni mag lan ñoo jógee ci kër gi dem ngir yor seen kaaraange. Ñoom ñëpp daal Sénégal moo leen ñor, Sénégal moo leen am, maanaam ñoo bokk Sénégal, na ci ku nekk di bàyyi xel sa morom rek te ñuy yërëmante.
Sëñ Cheikh, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo rek mooy di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax tamit ne sëriñ si, Alaaji, sëriñ si laa wax, sëriñ si. Sëriñ si. Yaa ngi may dégg bu baax. Sëriñ si nañ ñaanal nit ñi te bàyyi seen pom yi. Nañ ñaanal nit ñi te bàyyi. Man bu ma doon koy weeree danaa weer ñu bari. Waaw, ndax bari nañoo wax bañ sonnee si ci nit ba kooko dem ba amatul dara ñëw ci man, ma ñaanal ko tey te Yàlla tax. Kon nag sëriñ si nañ dimbali nit ñi, Alaaji. Dégg, sëriñ si nañ dimbali nit ñi, nañ yërëm nit ñi te xam ne joxe fii joxe fële dafa metti. Nit boo ko ñaanalee ci benn mbir wërta waat keneen di ko ñaanlu ca loola, bu dee mën nga li ngay def. Di wax itam ne gone yi nga xamante ni bii Yàlla dafa dogal seen wax leerul.
Waaw, loolu fàtte woon naa la ko laaj. Digg naa fànn boobu tamit da nga ciy yëngu, surtout gone yi. Loolu bitim réew noonu la ëppee, xale dem ba jël benn âge bi te mënta dox wala sax mënta wax. Digg naa loolu tamit ku ci am secret nga.
Waaw, loolu moom dama koy dindi ci lu gaaw. Waaw, maanaam ñi ma ko defal, nga xamante ne bii seeni gone tey bu ñuy wax ginnaaw Yàlla maa tax kenn xamul nu mu toll fii ci réew mi ak fii ci, waaye nag loolu du bitim réew rek, fii sax dafay bari lool. Waaw, maa ngi ñaanal nit ñi ñuy gis seen ay résultats. Li may ñaanal nag ñuy gis seen résultat, Yàlla na Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla wéral ñëpp itam. Waaw, ku ma mënta jot itam xamal ne rek ñàkk jot gi la, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na ne ñu xas ba déggante benn yoon wala ñu gisante, danañ faj sa aajo incha allahu rabbi. Waaw, ok.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan am solo wi Serigne Cheikh borom baax waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Tey nag kontaante nañ, bëggati nañ bu ñu ñëwee ci dëkk bu sell bi nga xamante ni mooy Touba. Dëkk bi boo ko jubee sa xol bi day neex, dëkk bi soo ko jubee sa xol bi day féex, dëkk bi soo ko jubee sa lépp day gojomboore. Li ko waral mooy sëñ Bamba mi fi nekk, waaye ñu fekk fi borom xam-xam boo xamante ni jëflante bi ak waa dëkk bi tamit rafet na, te liggéey bi fu ne lay dem. Moo xam GP yi da leen di jox gàllaaj ñu ko yóbbu fu ne ci dëkk yi, Europe, Amérique, fa nga xamante ni mooy Australie, Norvège ak dëkk yi nga xamante ni am na ay Sénégalais. Yàlla dogal na yeggu fa, waaye baatinam yegg na fa te ay ñaanam ma nga fa yegg. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yow mi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.